Mama. Ba tey ñu ngi ci togg yi, waaye ren na dafa xaw a spécial, dafa daw be ndax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo daal di bokk ci concours togg bi. Fouta, noo def?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi nuyu di leen ziar, di nuyu ñi nga àndal, samay frère, samay xarit, samay ex xarit ak ñëpp.
Ëpp naa
def daal, waaye nuyu naa leen, ziar naa leen.
En tout cas, tey naka nga gisee initiative bi nga xam ne Bijou Ngoné mu ngi koy def chaque année, mais ren mu boole la ci?
Waaw, kontaan, am mbégte ak contentement, di sant Yàlla ak yonent bi, waaye di sant ki nga xamante mooy Bijou Ngoné, ndax nag defuñu fi lu war a tax war ñoo mën a boole ci biir. Amoon na ñeneen ñu mu waroon mën a woo, waaye bu ñu xoolee suñu jëmm yu xeebu yi, mu seppal ñu boole ñu ci. Kon dañ koy sant Yàlla, sant ko te di ñaan mu mën li mu mën ren, bu déwénee Yàlla na ko mën.
Alors ñu gis la bañ lay yóbbul sa dépense, dangaa dem seeti ka nga xam ne moo di maman Néné Komé. Lan mooy sa relation?
Kooku sama yaay la, sama yaay la, sama yaay la, ko sama yaay la. Loolu moom mënuma aw ma dara lu may lu sama yaay la. Ñëpp xam nañ ne ko sama yaay la. Waaw, loolu du tey, du yaayu tey te du yaayu yaa ma neex. Ne ko sama yaay la, moo ma yar. Waaw, boo gisee samay manière ak yëpp ci moom laa ko jëlee, moo ma yàq. Léegi nga gis ko fi, incha Allah.
Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw, waaw. Kooku sama yaay la.
Tey lan nga togg?
Waaw, tey dama toggoon rek ceebu ginaar bu xonk, def légume, def ñebbe, dellu démb. Donc def simplement rek, mu simplement rek, mu naturel, comme mag ñi ñu ko doon def, comme te xale yi def nañu ay maam, ñu nangoo doon seeni maam it, ñoom ñu doon suñuy sët. Waaye nag ma ñëw ak plaisir, mais ñëw ma pour compétir.
Ñëw pour compétir?
Non, non, non.
Pourtant les concours la de. Concours la ñu wax.
Concours la ñu wax, mais man si man gagné naa ba pare.
Ndax lan, foo ko teg?
Mooy bés bi ma Bijou Ngoné ne ma bokk nga ci.
Eh waay.
Bés boobu laa gagné. Lu ci tegu bénéfice la. Kon fii que le meilleur gagne, mais man moom ñëw ma pour compétir vraiment.
Yow gagné nga ba pare.
Waaw, gagné naa man. Bis biir bi ma Bijou Ngoné woowee ma Fouta boole de yoon na ma sa fa boobu laa def. Ak loolu mooy Fouta dem, Fouta tey, Fouta boobu dem nekkul Fouta bi tey. Ba tax na nag
am na ay téléphone yoo xam ne ak ay appareils yoo xam ne
dama nekkoon nekkatuma ko.
Il faut que ngeen organiser wu ci biir
ak ñeneen ak ñeneen.
Il faut que ngeen organiser wu.
Fii la woon.
Ñu ngi noté nag, ñu ngi noté te yëngal Ñu ngi noté.
Moo fii. Jër Cheikh Ibrahima moo ma jox stand.
Yéen ñi nekk ci yéen ñëpp.
Kaay jaay.
Képp koo xam ne sa biir tànk nga nekk, dañoo war a organiser wu bu baax.
Kon loolu dama koy sant Bu baax a baax.
Ñi ngi noté te yëgoo leen ko.
Weet naa waaye wéetu ma.
Lu tax nga ne wéet nga?
Weet naa waaye wéetu te wéetu
Yéen ngeen organiser seen toogaay ak seen kii yeeg seen doole seen wetu am jaay ak toogaay bi.
Ay xarit la.
Parce que ñi ngi noté di bind te yëgoo leen ko dara.
Nekk ci samay xarit. Waaye samay genn wàll ci si ginnaaw. Yaram laa faral nelaw sa jaara.
Moo ma def lu ma kenn deful.
Waaw.
Ma def ko lu ma deful kenn.
Moo ma dooleel.
Waa xam nga ni mbiri bu aayee day neex.
Day neex moom.
Xeexu groupe lañ koy def.
Waaw, la. Mais yaakaar nga ne Mbéri dina gagné? Mbéri est-ce que na toog?
Gañe nañ ba pare. Topp rek lay def. Topp rek lay def. Li nga koy gis nii. Koo ci gis jëlal bi. Tubaarkàlla macha Allah, buy ndiggi marché la gis na yëpp. Léegi toog di bëri waroon ni rek la mën a am ya. Topp rek lay def. Fii dina mel ni ñetti dof yowoon dugal.
Waaye jigéen noo jekkee nii?
Jëmm jom ñëwoon.
Noo jekkee?
Waa nii xaw a bari sama waa. Ñu ay géwél lañu. Dëgg la. Togg rek la ñuy def. Te boole ñu dara ci wax nag. Tubaar fi kàlla sama waa ji. Mbari laa bu fu pikiree ñu naan fay doom. Sarafoor ñëw na, dëkk nañu. Ñoo ngi nii mais egsi nañu.
Mbéri géwél yu neex yëpp la dajale. Xoolal kële ak ñële.
Loolu am, loolu am. Loolu am, groupe bi ñëw na, groupe bi.
Li tax kële ñu fi daal di ñëw supporté ki nga xam ne moo di Mbéri Lamba. Këli kaay. Xaw ma ñële, xaw ma moo ci këli. Këli sama xarit yi.
Waaw.
Ngeen ñoo doole Mbéri. Yéen Mbéri nag am na renfort.
Waaye nag ca tubaar fakkaal dana ne géwél. Boo laalee benn géwél, day mel laal nga fukki géwél. Dañu jom, danoo bëri jom. Dañu jom laa ko ca tubaar fakkaal la ceeb ak lekk bu neex. Suñu kër ba fekk ko. Loola tey suba la suba. Tey la tey, suba la suba.
Sooba suñu borom. Tey doon ñu ko defee géer ñi. Lépp ko defee.
Doon ñu ko defati de. Li nekk, li nekk ngi fi. Wala wala lépp a ngi fi.
Dama leen bëgg.
Sama na sax reer. Avec Mbéri laa bokk.
Tout est possible. Mbéri lañ wax.
C'est possible. Tey fii dina ci doon ba suñu ko def. Xoolal ambiance bi ëpp fii bëri la. Affaire bi bëri naa ko lañu wax. Xoolal Pikinois, Pikine la ñu dëkk, ragal du fa dëkk. Te xoolal dina dëkk ni ba mu suula ko dëkk. Kon du tàkk fi dëkk jóg. Affaire de Pikine la. Xam nga mbiri boo gisee mbiram demee nii, stand bi demee nii, maanaam mbiri dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen boole ci société bi. Seen xel neexul. Mbiri da leen di dajale, di leen jox añ, di leen jox reer. Loolu réew mi damaa bëgg ñu yëg ko. Loolu moo tax ba xale yi rek lay mën a defee. Parce que ñooñu dañoo bokk ci société bi, te Mbéri Lamba daf leen koy defal. Di leen fekk fii bi, di leen jox xaalisam, di leen jox ay yére, di leen jox dal. Réew mi dañ koy lu ko waay jox nag ci àdduna, jox na ko ndeyam ak baayam. Barke Cheikh na Cheikh Fat.
Mbéri daa baax.
Ñëw dugg sama ak dugg si mairie ba toog wax leen
Ah, yéen a gën a fekk.
Waaw, julli yëre julli lay sol, yëre julli. Yëre julli lay dugg si.
Ah, daa dugg lool.
Muy noonu nag, xale kese la.
Ah, mais Béti, tey lan ngeen bokk, lan ngeen andi ci concours bi?
Bàyyi ba ndey mili gi ñëw. Bàyyi ba ndey mili gi ñëw.
Daal lépp surprise la.
Waaw.
Xool waa kër Maam Ndiaye sax.
Lépp la bëgg rek.
Mais maam, lan la leen waajalee? Maam waxoon na 4 millions lay joxe.
Maam joxe na 5 millions.
Nee na ku ñëw am mu may la. Waaw, Yàlla baax na. Waa kër Ami Ndiaye ngoog, waa kër Maam Ndiaye sama ngoog, xale Pikine yi, xale yu pare yi, ci loo leen ne. Waaw, ana seen leader? Waajalee concours togg bi, Ami, tey naka la fi nar a loo leen ko?
Ah, juróom rek mën na jël premier.
Ñëw rek.
Non, non, xam naa lu tax ma wax la loolu. Juróom rek, juróom rek mën na jël premier.
Ah, loo leen toog, loo leen toog? Waaye waa kër ñoom Maam Ndiaye Savon yi ñoo bandi. Déggal ma bi. Yàlla moo tax ngeen bandi. Nee na sotti xam.
Am ci ñu nar a
Xale la. Léegi naa Ami daa sol njulli, daa dugg loolu.
Daa ko ji woon rek def yëfu xale. Daa xëy rek sama ji.
Daa mel ni Ami mooy ñëw noonu de. Mais Maam Ndiaye Savon naka la leen waajal?
Moom xam nga ne moom Maam Ndiaye bu mu waajal bu dem daal waajal na te sàkk mi 25 000, tàccu 25 000, tàccu 200 000.
Waa journaliste yi dañu ñëw sàkk mi.
Sàkk mi 25 200 000, tàccu 25 000.
Xam naa suba ba tey mu ngi woote di jël ay kii yoon Mami Ndiaye doomu.
Waaw, Ami Ndiaye doomu la nag, depuis suba ba tey mi ngi wootee naan ñu dem leen, def leen lii, def leen naa, jiitu leen Ami Ndiaye. Looloo tax ñun ñëpp ñu man koo ñëw, Ami Ndiaye ñëw taxawul ko fii nii, mais Ami Ndiaye mi ngi ñëw. Waaw, maam nekku fi, waaye mel na ni moo ngi fi, mel na ni moo ngi fi rek.
Kon ñu bàyyi ba ci kanam.
Ñu bàyyi ba ci kanam rek.
Ñu xool dugg si Ami Ndiaye.
Ñu dëkk bi ba mu nooy.
Waaw.
Waaw.